Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, tey yaakaar naa ne ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy jàmm gën seet si fi le grand champion Liss Ndiago, muy waaj combat le 11 juin incha Allah, journée Jàmbaar Production. Mu war fay jëflante ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas, ndaanaan bi, champion bi. Yaakaar naa ne tey ma fekk ko fii ci ëxloo mafia am, nar a waxtaan ak moom ci combat boobu, waxtaan ak moom tamit ci lu bëree bëri ci làmb, ndax yaakaar naa ne su ma jumul nekku fi woon. Bëgg naa ñu waxtaan ci temps yi. Yaakaar naa ne bi mooy deuxième fois muy génn réew mi di dem di entraîner ci feneen di ñëw. Yaakaar naa état de forme bi ba gis moom dal na xel ñu baree baree bëri. Demoon na ñëw, lan la fa defee woon te bëgg naa ñu waxtaan ci lu baree bari. Dama koy bëgg rek moom Liss Ndiago, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di bëggee képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu suñ papa Idi, di nuyu suñ papa Pape Gueye, di nuyu Seba Ndiaye bu baax, di nuyu mafia bi yëpp. Waaw, di leen wax ne dal jàmm quoi.
Maa ngi kontaan bu baax ci li ñu may émission bi.
Non, amul problème, yéen samay waay ngeen. Billaay.
Tey yaakaar naa ne ngay waaj combat le 11 juin. Combat bi da ngaa bëreeg Ardo, toogoo sax plus de 2 mois ñu joxaat la combat, nga waaj ko Gambie. Lan moo taxoon nga dem Gambie?
Waaw, Gambie maanaam sama dëkk la quoi, parce que dañ fa am kër. Waaw, ku si mel ni ñoom Paate, ñoom Alu ak Salvo ne ñoom Aziz, ñoom Ahmed, ay Africa Noir. Waaw, di bëggee waa Gambie bu baax, di la nuyu au passage, ay Amadou Gambie, ay Lion, ay Sew Diis ak Baboy. Maa ngi bëggee ñëpp, ay Balla Junior, di ko ñaanal combat bi Yàlla may ko ndam. Waaw, di bëggee ñëpp quoi, waa Gambie bu baax. Gambie sama dëkk la quoi. Waaw, parce que bu ñu fa demee tam liggéey moo ñu fa yóbbu, te liggéey nañ, ñëwaat nañ.
Bi mooy deuxième fois ngay dem Gambie, lan nga fay jëlee?
Waaw, lu mu fay jëlee mooy récupération bu doy. Waaw, entraînement quoi. Waaw, di profité di nuyu salle Top 5 fitness, ñoom Thomas, ay Cheikh Pam Sa, waa salle bi yëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax Top 5 fitness tamit.
Te gis nga ni Gambie am na njëriñ daal, amal na la njëriñ.
Waaw, am na njëriñ parce que foofu ngay ëppee temps de récupération quoi. Waaw, dem nañ fa, entraîné nañ, récupéré nañ. Waaw, ñëwaat, lu ñu fa bëggoon tamit nice. Waaw, Yàlla defal nañ ko quoi, waaw.
Maanaam wàccaay bi, naka wàccaay bi sa digganteeg Naaru Sokaas? Ndax Naaru Sokaas dari ndaanaan, da moo la jiitu ci làmb. Naka wàccaay bi ngay wàccee, maanaam bi ngay waajee ki nga xamante tey mooy Naaru Sokaas?
Waaw, ñoo ngi koy waajale ko duñ doon waajee combat yi, parce que def naa bii nii sax gaan mooy desee raw quoi. Waaw, bii nii sax desee raw. Waaw, parce que tam defe naa bii mooy suñu bokk quoi. Waaw, bii nii làmb la boo xam ne tam benn làmb la si suñu làmb yi quoi, suñu carrière. Waaw, parce que Naar Sokaas ndaanaan la, suñu mag la, grand frère la. Waaw, ko nga prouvé nañ ba toll fii tey war a bëre ak moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam rek.
Ndax def nga ab jàngat ci moom, moom Naaru Sokaas?
Waaw, seetaan nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax tamit. Waaw, si làmb lañ ko xamee quoi, parce que bu loolu làmb amaan tam duñ xamante quoi. Waaw, xam nañ la si làmb, seetaan nañ la bu baax. Waaw, le 11 lu ma la waxoon rek laa lay waxaat, boo ci tegee sa loxo rek dama koy dagg.
Ban combat nga toog seetaan ko stade boo xamante ni bëri na ko?
Moog Siteu.
Diggante ma Siteu dem nga.
Waaw, juróom mbalit mbalit laa dugg, mbalit. Wóor na alxuraan, man ak sama géwél mbalit lañ dugg seetaan ko. Juróom ama neex moo doon bëre grand combat bi ak Lac Rose. Waaw, Pape kii, Pape Morlo ak kii Tafa Boy Bambara bëri nañ si, Pape Sène Yanda bëri nañ si. Waaw, incha Allah bilaay.
Kon seetaan nga ko?
Seetaan naa ko bu baax. Waaw, di ko wax ne maanaam xale bi lay bëreel, te kii benn xale la ci xale yi quoi. Walla ndaanaan la, dañ ko koy nangul. Waaw, mais après moom dina ma nangul sama ndaanaan quoi, waaw.
Mais jour bi nga ko suivre, xam nga ne di nga bëre moom?
Non, man moom maanaam ba ma koy suivre boobu xale laa. Ay mbapat bëriwul, sama mbapat sax bëriwul jamono jooju noonu. Waaw, mais tamit man làmb la quoi. Nga nu ma def nii ba dee ak moom tey, suba noonu laa ko fi bàyyi dem mbëkkante ak ponkali quoi, waaw.
Loo gis si moom, xam nga ni ndaanaan la pire.
Ndaanaan la, dama koy nangul, ndaanaan bu mag la. Waaw, moo ñu jiit si làmb, lu mu defagum si làmb ñun defaguñ ko. Yaa ngi dégg, li mu defagum ñun defaguñ ko, waaye ñun noo toll si def. Waaw, te nekkul moom moo ñuy teree def quoi. Waaw, def def la rek, dañuy def.
Lan mooy ay qualité moom Naaru Sokaas?
Ay qualité mbër la, moom day bëree lépp, day xeex, day bëre. Loolu tax mu gën ma neex moom. Li tax nga gën ma neex Naaru Sokaas moom, da ngay xeex, da ngay bëre, da ngay joxe quoi. Te maanaam dimanche bi ñëw bu stop la 11, loolu laa bëgg nga def ko, joxel, taxawal ñu xeex ma ak yow bëre. Waaw, amul wari quoi, bul daw si dara. Waaw, kon li nga ko waxee nee nga lu ma indi rek nga ànd seeg man. Waaw, géemal ma loolu la.
Naar du daw moom, man xamee ma ko ak daw de. Yaakaar naa ne fii la mujj bi fi daan Baba Jaxal, yaakaar naa ne seen nga ko.
Waaw, maanaam ñaan ñu dul daw moom, bis buñ dajee moom. Waaw, abandonné da koy am de. Wóor alxuraan. Waaw, Naar Sokaas maanaam bakkan bi boo ko mënee jël dama la koy may. Wóor na, dama la koy may. Tey la moo ko de, dama ko koy may gratuitement bakkan bi.
Ok.
Waaw. Mala Ma la alal jeunesse bi.
Ragaloo xeex ba xeex ba.
Wër na alxuraanu karim.
Yow la jeunesse bi di topp de moom.
Waaw, alal jeunesse baa ngi. Waaw.
Dafa mën a xeex, mën a bëre, yaa ngi moom ku daax a xeex.
Naar Sogas, loolu lépp laa lay wax ni Yàlla na koy yokk, gën koo entraîné, gën koy yokk xeex beeg bëre beeg lépp yokkal. Voilà, am nga combat, yaa ngi doo koy laal.
Am na combat de, waaye yow tamit am nga combat.
Waaye man combat man combat combat la rek. Aja lépp jàpp gën a tawfeex ndax yaa am jàpp baax bëgg naa la. Waaw, lamb lamb la rek. Waaw, parce que ndaanaan la, ndaanaan mooy daan ndaanaan quoi. Te yow pour nga doon ndaanaan foog nga daan ndaanaan. Waaw, bu ñu nee champion rek, parce que daa daan ay champion moo tax ñu ne ko champion. Pour nga doon champion foog nga daan ay champion. Waaw, fii amul naxante, fii liggéey moo fi nekk, daan champion nekk champion. Mais munuñu lay woowee champion te daanoo fi, xam nga la daanoo fi kenn. Wallaa.
Daye combat bi xam nga ko, xam nga fi mu la war a yóbbu sa lamb.
Waaw, lamb ji dëgg ma ne bi mooy suñu bag. Waaw, bii mooy bag quoi, te dañ koy passé incha allah. Waaw, du ma si dagg sax ay deuxième tour. Bag bi d'office laa si dagg bu neexee Yàlla. Du ma si laal sax ay deuxième tour d'office.
Yaa ngi moom ku dàq bëri la, yaakaar naa question boobu tontoo góoma ci, yaa ngi moom kan moo dàq bëri?
Naaru, yaa ma dàq bëre, yaa ma dàq xeex, yaa ma dàq lépp. Mais lu ma lay ñaanal mooy nga taxaw dëggal sa bopp.
Moom koy day dëggal boppam.
Wallaa, kon jeex na.
Ñëpp xamee.
Kon jeex na, li nga doon xamee nii Yàlla bu mu dem ba làmb ja changé ko. Voilà.
Dóor mu daanu mën na cee am.
Waaw, yow lépp bëre dóor lañ wax.
Dem ardo dikkaat.
Bëre dóor lañ wax, man dama koy wax, mais keroog maa ngi koy nee naa ko man musuma dem ardo, bi mooy sama neuvième combat, musuma dem ardo. Dama lay ñaan ngir Yàlla, combat bi taxawal yóbbu ma ardo ngir Yàlla.
Mu yóbbu la ardo.
Waaw, mu yóbbu ma ardo quoi.
Yow loolu nga bëgg yow.
Parce que maa amaguma adversaire boo xam day taxaw xeex ak man am njaay joxal jóob. Voilà. Waaw, na ma yóbbu ardo ngir Yàlla quoi.
Rakkal de.
Waaw, loolu laa bëgg, na ma bëgg mu yóbbu ma ardo. Barki alxuraan.
Ay xale yu bari la fa dëppee.
Waaw, daan Ku daan Lac Rose.
Baba Jaxal Siteu gis nga ko. Waaw.
Daan kii Thiat Boy Bambara. Waaw, daan Yanda, daan trompeur. Waaw, kooku champion la quoi. Dama xaa nangul champion am, déggul mu la wax. Dama ko xaa nangul moom. Mais bu ñu bëree ba pare moom daf may nangul, danaan kii xale la ci biir xale yi. Bu ñu bëree ba pare man ak moom. Waaw.
État de forme bi doy na waar de, état de forme bi lan moo la ko may?
Non, man damay liggéey rek, xale laa de. War na alxuraanu karim. Damay liggéey rek, entraîner rek, xale bu ndaw laa. Waaw. Maanaam amul naxante quoi. Gi nga jeunesse bu ñu lay topp. Waaw, yow nga war a xam fooy teg sa tànk, liggéey, rente, jaayante. Te maanaam bul nax nit, maanaam bul nax say supporter. Parce que boo leen jéemee nax rek, jàppal sa bopp ngay nax. Fii amul naxante, fii liggéey moo fi am. Liggéey ba xamul la am doole bu wóor. Waaw, ñaan Yàlla dolli sutura quoi. Waaw, man damay liggéey.
Sokaas la wala li mën na yëngal Naaru Sokaas?
Lamb, maanaam lamb mooy sama métier. Man entraîné wu rek pour Naaru Sogas. Damay entraîné pour sama carrière ak ñi ma war a pareel si Naaru Sogas. Bu ma paree si Naaru Sogas, ñi ma war a bëreel. Damay entraîné waale pour ñooñu. Voilà.
Lu ñu mën a xaar le 11 juin incha allah?
Le 11 juin di ngeen gis combat yi neex, parce que waa jàmbaar maa leen di bëggee tamit, jàmbaar production. Parce que tamit galaa bu ñu tëgg tam galaa bu rëy la quoi, amateur yëpp dinañ kontaan. Incha allah, maanaam na mbër yëpp ñëw joxe quoi. Waaw, wane fulla ak fayda quoi. Parce que dañ leen fay ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Combat yi ngeen gis combat yu neex. Di ngeen gis xeex, di ngeen gis bëri, di ngeen gis ambiance bu bëri. Waaw, sama open press bi tamit le 7 la. Le 7 juin. Sa 7 bii di ñëw, sama open press bi, man ak Mbakumba sama géwél, géwélu Liss Ndiago bi. Maa ngi woo àdduna, woo waa jàmm gën, képp kuy bëgg Liss Ndiago rek àdduna maa ngi lay woo open press bi le 7. Teel a ñëw, xam nga, teel a def soo mooy yooyu.
Lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation da yaakaar naa mobilisation moom sa yëf la.
Waaw, mobilisation waa jàmm gën ak àdduna ñëpp ñoo ngi koy waajal. Combat bii nii damaa bëgg combat bii nii, maanaam képp kuy bëggee Liss Ndiago ak foo mënta neex nga génn, maanaam ñëw fekk suñu stade. Waaw, gën ñoo dooleel quoi. Parce que combat bii nii mobilisation bi gën nañ ko soxla si combat bii nii. Yaa ngi dégg? Waaw, di si woo ñëpp, kullu na gaa yëpp xaar mobilisation bu am bu doy waar.
Loo yóbbante Naaru Sogas ndax mi ngi lay seetaan?
Li ma koy yóbbante mooy maa ngi lay nuyu au passage Naaru Sogas. Yow suñu mag nga, suñu grand frère nga. Yaa ngi dégg? Waaw, wax ji non dégg ma ne la wax ji fii la yem quoi. Mais jouru làmb ja bu arbitre sifflé, boo su tegee sa loxo dama koy dagg.
Da ngay dagg loxo.
Gat sa gat sa la. Waaw, def sa def sa. Billaay, def def rek, def sa def sa. Def def, billaay.
Looy wax ñi nga xamante ne tey ñooy bëre, ñooy bëggee ki nga xamante ne tey mooy Liss Ndiago?
Waaw, lu ma leen wax mooy di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, parce que ama seen fay quoi, parce que benn bu la bëgg rek jar na tamit, xam nga wax daw ba rëgg, parce que ñi la waroon bëgg bañ la. Yaa ngi dégg? Waaw, di lancer appel tamit, di la wax ni combat bi la 11 la. Seen doom, maanaam seen xarit, seen am di jàmm mooy moom la mooy bëri la 11. Di leen ñaanal leen ñëpp ngeen tàllal ñu loxo, ñaanal ñu, ñëw dooleel ñu. Di sant Pape Gueye, suñu papa Pape Gueye. Pape Gueye, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, gis naa jàppale bu baax, day sonn si ñun. Di sant Seba Ndiaye borom Port Thiaroye.
Borom pes desaay. Waaw, kooku suñu grand la, moo ñu yar ba ñu nekkee xale ba ñu toll nii. Waaw, kooku day sonn si ñun, di sant suñu yaay pël bu rafet ak Idi borom Amérique, di sant Ami Afia bu baax suñu yaay, di sant mère Awa Balla, di bëgg mère mbootaay yëpp ak mafia bi yëpp, ku lim da ngay juuma, ay njool xam la, ay Ferna boo yëpp, ay Yàlla Saliou boo yëpp, ay instant Youssou guy gi, mafia bi yëpp, ay joola xam la, ay muuru boo yëpp xam la, ay seer saaxay boo yëpp, maa ngi bëgg ñëpp, wër na alxuraan.
Ana yalmin bi?
Waaw, yàlla mu ngi fii rek di waajal quoi. Wër na alxuraan.
Laurent nag ani?
Waaw, saa mu ngi si rukom, daa génn quoi, daa génn waaw, mais xam naa léegi mu ñëw rek.
Incha allah.
Waaw, di sant Alaya waroon kanam bu ñaaw bi. Di bëggee Bébé Liss bu baax ak mafia CFA bi. Waaw, Bébé Liss di ko féliciter si combat bi passé. Di la wax ne yokkal doole bi rek dal seen kaw, ay Liss 2, Liss 3, xam nga Liss junior booy yëpp. Waaw, ma mafia bi yëpp. Di bëggee àdduna quoi, di bëggee képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Maa ngi lay woo open press bi la set la. Di woo àdduna quoi, di bëggee jàmbaar yëpp. Yàlla ma ñang borom si dëkk fi. Bëgg naa mafia bi yëpp, ku lim da ngay jum quoi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, tamit di wax ne xam nga xel matul quoi, koo si tuddul rek. Waaw, mooy loolu.
Pare nga fépp di daal.
Waaw, bu nekkoon tey si guddi sax pare naa.
Bu nekkoon tey si guddi pare nga.
Waaw, Naar Sogas maanaam moom mu ngi doogay laal.
Baara mi ngi soog a am combat.
Waaw, mi ngi doogay am combat quoi.
Nee na seen wax ak bari rek, waaye bu demee ba ca géew ba ngeen xam ne li ngeen doon wax yëpp.
Waaw, di boobale moom mooy wax, man ay wax xamee wuñu ay wax sax, moom di boobale moom mooy wax quoi. Na wax, waaye dama ko bëgg a xamal jour combat bi bu si tegee loxoom dama koy dagg.
Da ngay dagg loxo, mënoo ko daan ta bàyyi loxo ba.
Maanaam bu bëggee lu yomb si moom, maanaam na ñëw rek xam lox jébal boppam dem yoonam. Mais mag la, boo si tegee sa loxo dama koy dagg. Wër na alxuraan lu muy gën a yàgg di gën a métti si yow.
Mag la de, waaye bëri nay ngalaju moom.
Waaw, xale laa tam bëri ngalaju. Wër na alxuraan. Waaw, moom du am dara. Fii laa la koy waxee, di bëggee sa am la samay ñaankat. Ku si mel ni Maam Sey Touba ak Samba Ndour. Yaa ngi dégg, di bëggee Mara Niass, di bëggee Idi borom Amérique, jantal Mara bi, di bëggee sëñ Fallou Mara xiis, di sant l'enfant bu baax, di bëggee képp kuy ñaanal Liss Ndiago rek ak foo mënta nekk quoi. Billaay, di bëggee Sadou Sita bu baax. Waaw, di bëggee Zo borom Amérique, di bëggee ñëpp. Mafia yëpp, suñu yaay Aïssa borom France, di bëggee jàmbaar yëpp.
Combat bi Siteu de war na laa conseiller ci combat.
Waaw, Siteu moom suñu grand la, Siteu moom xam na sax, moom doo ko waxul sax xam na. Parce que tamit nice. Waaw, noonu la demee.
Ndax bëri nag saa
Waaw, ay likaana baara likaana. Waaw, suñu waay la sax, suñu ñoo doon waajal combat fii, suñu gaan la tey yàlla caabi da koo féetee ginnaaw. Di ko ñaanal gaan yàlla may ko xolu muñ. Waaw, tamit xam lu wax yàlla na ko xam lu wax yàlla na ko fa yàlla génne ko ak moom ñu fa fekk ñëpp. Ak képp ku ne si prison, ay Zal Saliou Mbaye, maa ngi lay bëggee bu baax, di la wax ne gaan laamu ji seen laamu la, ay Boña, ay Fallou Ndiago Bar, xam lu wax, ay Babel, xam lu wax, ay kii nii, ay Pape Thioune Dembis Inzaghi, waaw, ay kii, waaw xuux, waaw, bëggee ñëpp. Waaw, yu sant suñ papa Unda bu baax ak waa Ndiago Bar. Bëgg naa àdduna, su ma limee rek damay jum, ay zënda Xalil borom fora, jàmbaar rek ak jaaykatu yàpp yëpp fora. Waaw, jaaykatu nag yeeg ñëpp, dawalkat sareet yeeg ñëpp, Ndiago Bar rek fépp, mbedd Fass, bëgg naa ñëpp daal.
Àdduna.
Waaw.
Aja, bëgg nañ ci moom, kooku moo nekkoon Liss Ndiago, di kontaan bu baax a baax ci moom wax dëgg yàlla. Tey ñu fekk ko fii nga xamante ni moom mooy Diamaguène, muy waaj combat la 11 juin incha allah. Mafia bi yëpp ñu ngi koy waaj, waa Diamaguène, Sicap Mbao, Fora bi yëpp ñu ngi koy waaj. Kon le 11 juin incha allah, Jàmbaar Production moo woote. Di ci bëgg bu baax ñoom Mor Diouf ak ñoom Mansour Ba, di bëgg waa Jàmbaar Production bi yëpp. Mbokk yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëgg Bara yaakaar naa keroog envoyé naa la vocal yi mu doon wax. Bara borom États-Unis, moom wax dëgg yàlla moom sa fans la. Bara, ñu ngi koy bëgg bu baax, mbokkum yaayu Liss Ndiago. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.
Man maay yaayu xale yi.
Sa diggante ak Liss Ndiago.
Liss Ndiago sama doom la, maa ko bëggal sama bopp. Yàlla moo ma boole ak moom. Ma dëkk ci koñ bi, mu def ma ni yaayam. Ma nit ma def ko ni doom. Mu neex a doomoo lool, mu baax lool, am ngor lool, bëgg xale, bëgg mag. Fu mu seen mag taxaw na nuyu la, jox la ñaari loxo. Respect boobu rek doy na ci moom. Ñun nag dañ koy ñaanal yàlla ndam lu sedd guy. Ni mu daan demee di ko indi, loolu lañ koy ñaanal yàlla.
Ban façon dëkkandoo la?
Ban dëkkandoo? Dëkkandoo bu lewet. Bu lewet.
Doom ji bëgg ñëpp.
Bëgg ñëpp.
Bañul kenn.
Ñëpp ko bëgg. Xale bu ndaw bi sax mën na koo yàggal ci yoon. Lu mu am xale yi la. Gis nga fii koñ bi bu ñu ñëwee nii, ñëpp fii day fees dell.
Te ñun lañ tuddee affaire bi.
Fii day fees dell. Ndax mënoon nañ ni bëri na dem na. Waaye day bëre fii gën a fees. Ñun bu ñu xëyee dañuy togg di jox xale yi ñuy lekk. Bu bonoon tey jii ñun du ñu togg di jox xale yi ñu lekk. Kon dañu naan ñoom ñëpp a yem.
Waaye moom Yàlla ak moom moo tax ñuy togg di jox xale yi ñuy lekk. Sant Yàlla nag, dañ koy ñaanal Yàlla bisam bii. Barke sëñ Babacar Si doon bis boo xamante ni bis bu neex lay doon si ñun. Bu ñu bëree ba sa suba sa nag mu naa ma ñëwaat fii. Li nga xam ne ay mbër nga fi fekk. Ñun ndey yi dañuy bëree, doom yi di bëree, baay yi di bëree, ñëpp ay bëree. Boobaa sa kaw sa kanam.
Musóor gi baax na.
Musóor gi lépp baax.
Ñëpp a ko bëgg. Ñun xoolal dawuñu yootaa. Ñoo ngi ci kawam. Waaw, di ko jàppale nag.
Champion ngeen di bëre.
Waaw, champion, ma ne champion boobu xoolal ñun tiituñu ko, ragaluñ ko. Rëgë jëgë jëng, rëgë jëgë jëng. Xoolal Ñu ko.
Am na solo.
Ñun kii la ñu gëm. Waaw.
Njëkk fecc taxut a mujjee géew. Ñun suñu doom lañu Moom la ñu xam.
Dañ koy daan. Mag ñee ngi nii, mag ñëpp a si jàpp. Tax sa kaw sa kanam la jëm. Yàlla na ko Yàlla fal cat. Ñoo rek la ñuy ñaan Yàlla may ko wér. Ba bis ba ñu wane sunu doole.
Incha Allah.
Doole doole.
Doole. Kin baaba.
Am na solo. C'est bon, c'est bon. Awa.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp.
Maa ngi lay ziar.
Sant maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sa digganteeg Liss Ndiago.
Liss Ndiago moom wóor na Yàlla bu may wax fii si moom soo ba suba ba guddi du ma fi jógee. Xale bi dafa yaru, xale bi nga ko bëgg sama xol man. Wóor na Yàlla dalay romb di la nuyu 15 yoon. Da ngay mujj sax di ko xool. Kii daal dañu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol laa ko tibbee, wóor na Yàlla. Xale bi yaru, man mun ma wax sax bu baax si moom. Soo waxee sama xol day xaw a kii daal, xam nga yaa ma gën a xam, man yaram rek moo ma rey si moom, yaru teem. Jërëjëf.
Yaay booy.
Waaw.
Maa lay ziar.
Ah, maa ngi fay bu baax a baax. Man nag dégguma noonu soos olof, soose laa gën a dégg. Waaw, waaye kii maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla lafal ko cat, musal ko jëm dog. Baax na, yaru na, tabe na it. Waaw, ku baax la, ku neex a jur la, ku neex a dëkkal la. Xale VIP la, mbëru VIP la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak ñu mu àndal ñëpp nag, bàyyi ma kenn si koñ bi. Jërëjëf.
Feccum liir daal bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ya, te ñun dañ koy jàppal bu mu doon roi des arènes bu sooba Yàlla, loolu lañ koy jàppale ba mu doon roi des arènes.
Sëñ Fall, waaw, kontaan rek. Waaw, maanaam ñii ñoo suñu yaay quoi. Waaw, ñun seen kanam lañu yaroo. Waaw, ñooñu teete xam la wax ba suñu tool nii nii. Kon ñun lépp lu ñu am rek ñoom la quoi. Waaw, di leen ñaanal tamit, xam nga Yàlla bàyyi leen fa bañ fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, incha Allah. Maanaam di leen ñaanal, maanaam li leen tuddee nii, Yàlla ñu dem ba di leen koy tuddee ay yeneen i bis yu gën a mag nii, incha Allah.